بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf xalq Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Kon nag mbokk yi, ñu dellu si waat rek waxtaan ci loolu ñu tuddee at tawbatu wal istixfaar, ci mooy tuub ak jéggalu. Xam ngeen ni waxtaane tuub ak jéggalu jamono bu nekk la baax, waaye rawatina jamono bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy jamono bi gën a doy waar ci jamono yi nga xamante ni dundoon nañ ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni mooy ginde ab jaam jëme ko ci njub. Yàlla boobu nga xamante ni mooy jéggaloo ko nu bàkkaar yi, Yàlla moom nga xam ne moo nangu wa ko nu tuub, waaye Yàlla mu nga xamante ni mooy aji tar ji mbugal, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu xam ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala buur bu baax la, buur bu teey la, ku bari yërmande la ci jaamam yi. Ndax looloo tax mu ubbi buntu tuub. Yërmandeem ci boppam moo tax mu ubbi buntu tuub ngir di nangul tuub jaamam yi. Wax na ko ci alquran ni wa tuubu ilallah jamian ayyuhal muminuun, tuub leen yéen ñëpp, yéen julli ñi mboole seen, ndax Yàlla yërëm leen. Nee na ba tey istaghfir rabbakum innahu kaana ghaffara, ba aaya ba yees la mi ne noox. Nee na su ngeen jigloo seen borom li ngeen bëgg ci naataange ak taw ak nee na xéewal ak doom ak dàq ñàkk lépp ci boppam, nee na astafirullah da koy sabab. Kon astafirullah, yonent bi alayhi salaam nee na man de Yàlla jégg na sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, waaye bis bu nekk naa jéglu sama borom lu ëpp 70 yoon. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala xaaj jaamam yi ci ñaari xaaj, maanaam ki nga xamante ni dafay tooñ di tuub ak ki nga xamante dafay tooñ ci du tuub. Moo tax mu ne wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun, ñi nga xamante ñu tuub mooy tooñkat yi. Mu dellu wax moom yonent bi alayhi salaatu salaam ni kullu ibnu aadama xataa wa xayru xattaa'iina attaa'ibuun. Neen doomu aadama yëpp fàggkatu ñaawteef lañu, ku nekk da ngay def bàkkaar, waaye ka gën ca ñoom mooy ñi nga xamante ni bu ñu fàggoo bàkkaar dañuy tuub. Kon tuub mbokk yi wareef la ci bépp jamono, ci bépp bàkkaar bu tuuti ak bu mag, waaye gën naa fetlu ko nag ak waram ci jamono bi. Tuub jamono yëpp la war, waaye gën naa fetlu ko ci jamono bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Yàlla fees na dell ci kaw suuf si, ak yàqute tasaaro ci kaw suuf ba naa ca daanaka néew na koo xamante ni loola laaloo ca dara, lu dul koo xamante ni boog Yàlla moo la muccal. Moo tax Muhammad Busiri wax ni Wastafriqi damaa min aynin qad ibtalaat min al maharimi walzam ximid karim nadimi. Nee na na nga tuur rangooñ ci bët boo xam dafa fees dell xoolu xaraam, ca nga takkook nee na kaaraangay rëccu. Kon mbokk yi, jamono bi doy jamono boo xamante delluwaat ci Yàlla ak fëx jëm ci moom, ci bàyyi ak càggante ak nuur ci bàkkaar ak rëccu, wax dëgg Yàlla jot na. Jot nañu bàyyi càggante gi ak mooy Yàlla gi ak di tuutal bàkkaar, di ko néewal doole. Alayhi salaam nee na maa ngi leen di musal, maa ngi leen di moytuloo xeeb bàkkaar. Iyaakum wa muxaqiraati zunub fa innahunna yajmaana ala rajuli xata yahlikannahu. Nee na maa ngi leen di moytuloo xeeb bàkkaar, ndax nee na xeeb bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yoo def di ko xeeb, di ko xeeb, mooy dema dem ba alag la. Moo tax kon bàkkaar kenn du ko xeeb, waaye tiyaaba kenn du ko xeeb, waaye doomu aadama it kenn du ko xeeb. Ndax nit mën naa tàmbali ak njëlbel gu doy waar, waaye mujje wax dëgg Yàlla fu baax. Moo tax nit ki buñ ko gisee sax muy fànkatu bàkkaar, dañ koy ñaanal Yàlla, waaye duñ ko jéppi, duñ ko génne suñu biir. Alayhi salaam dañ ko waxoon ne ko am na benn xale bu ndaw, ab jeune boo xam ne ñëw ci jàkka ji lool, waaye daal lépp lu diine tere ma nga ca. Mu neen bàyyi leen ko rek, feleeg ne mi ngi ñëw ci jàkka ji rek, yàgg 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 yàgg, loo leeru julli yooyu ci boppam ak mbooloo ma seen barke dana dem ba effacé ba far, maanaam tabaarakallaa loolu nga xamante ni moo nekk ci biiram ci ak mooy Yàlla. Mës nay toog sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkka ji, ndeysaan, di waarate, di waarate, benn ndaw daal di ñëw. Mu ñëwee daal di fëgg jàkka yi, daal di fëgg, astafurlah, fëgg ñaari dàll yi, ñëw fekk nu alayhi salaam toog. Mu ko yaa Rasulullah, mu ko wax dëgg Yàlla ma naan ndaw laa, waaye sa diina ji bëgg naa ci dugg lool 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 lool, waaye dama am benn problème. Mu ko ban problème nga am? Ngeen baal ma ci nettali bi sax. Mu ko man daal problème bi daal mooy jongoma, jongoma yi daal dëgg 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 daal mënuma leen a muñ daal. Ma bëggoon nag, man lépp mën naa ko def, julleeg woor ak azakaale, waaye na nga may ma permission daal, wax dëgg Yàlla loola daal moom Yàlla bañ ma cee topp. Bi mu waxee loolu, saaba yi riir bëgg koo attaqué. Ya Rasulullah, yonent bi ci mën a jàngale gi ak mën a yar gi naan déet, bàyyi leen ko, problème am kay la wax, problème bu nekk am nañu ko résoudre. Waaw, mun ko kaay toog, mu toog ndeysaan. Saaba yaa ngi koy xool, xool yi xaw koo mere. Alayhi salaam daan jàpp ca mbagg ma. Moo tax gis nga éducateur dëgg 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 mooy ki nga xam ne naka nga mën a naxtaane nit ba jariñ ko ca doo ko frustré. Mu jàpp ci mbagg daal ko gësam ne ko waa yow it, waaw, mun ko waa am nga ndey? Mun ko am naa yaay kay. Mun ko lii nga bëgg ma daganal la ko, bàyyil la ko, ndax bëgg nga ku koy def ak sa waajur? Mu ko am araam na. Mun ko am nga tànt? Mun ko waaw. Mun ko ndax bëgg nga lii ci boppam ku koy def ak sa tànt? Mun ko déedéet. Am nga sœur, rakk bu jigéen? Mun ko waaw. Mun ko ndax bëgg nga lii ku koy def ak sa sœur, koo xamante ni fu fekk sa sœur gàddu yóbbu ci àll xayri jub? Mun ko déedéet. Mun ko noonu nga ko bañale sa bopp nag, noonu la ko nit ñi bañale seen bopp. Kon loolu dëgg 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 xel mu rafet nangu ko. Ndeysaan mu daal di sëgg suuf, am gàcc ne ko yaa Rasulallah, kon nga ñaanal ma Yàlla ci boppam, Yàlla ginne ak mooy Yàlla ci sama xol bi, ndax daal mënuma ko bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam jël ndeyjooram bu tedd boobu daal di koy dóor ci dënd ba ko, lan ne Yàlla maa lay ñaan Yàlla nga raxas ci xolam ak mooy Yàlla bu mu set wecc bis na ko tey. Ndey rek xale bi daal di daanu, jooy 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 ba génn. Xale bay net neen ba ma génnee ci buntu jàkka ji, wallahi keroog la Yàlla far bëgguma Yàlla ak njaaloo sama xol ba moom laa gën a bañ ci lépp lu may bañ. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa tuub am na solo lool. Moo tax boo gisee julli ci mbooloo, julli ci ginnaaw ku baax am solo, mooy dañuy wax ne 10 jullit fu ñu daje am na ci wëli bu nekk seen biir wala ku ñu rus. Ma nettali benn xisa bu am fa laay daane leen ndax sàmmonte waxtu yi. Dafa am benn xale bu nekk ca koñ, ci benn koñ, tabaaraka Yàlla jox ko wërsëg muy jaay, nekk boutiquier. Waa koñ bépp ci boutique ba fa la ñuy ñëw di jënd di seen ravitaillement. Am as ndaw su mu bëggoon nag di ko sàkku pour ñu may ko ko, Yàlla def bàyyi ndaw sa gàntal ko, may ko benn góor.
Mooy imaam jàkka ja may ko ko, may ma Sëñ Ablaay, ñu may ko Sëñ Ablaay. Léegi nag Yàlla def nag ndeysaan, jamonoy dox, jamonoy dox, waa ji am lu ko metti lool ndax li ko xañ ndaw si. Dem ba imaam ba bis xëy amul dépense, ca war ami gan. Ah, mu ne ndaw si léegi dama nga lijjanti, man kat doy na waar ndax gan yi ñëw, naka laay jëflante ak ñoom. Ndaw si xelam daal dem ci waa ji ko doon bëgg, di commerçant bi nekk ci gox bi. Mu dem fa. Ba mu fa demee wax ko ko, mun ko yow ma lay bëgg, yàgg dépense ci yow, loolu ma defal la ko, ah, ba bëgg laa takk, sa papa xañ ma la jox ma imam. Imam kay boo ma dépense moo xam du ma la jox dara. Ndaw si insisté, insisté, mun ko xanaa lenn rek, comme raw nga ma, mënatuma laa am, xanaa nga jàppandal ma sa bopp. Boo ma jàppandalee sa bopp, saako ceeb a ngi nii, suukar a ngi, diw la ngi nii, nga yóbbu teral say gan. Ndaw si daal di koy xas ni ko Yàlla tere, daal di dem mer. Mi dem toog wër ci dëkk bi fu mu lijjanti la ci affaire yi të. Mu ñëw dem ca kër ga fekk imam bi toog, mu ne ko ah, man de awma dara. Diw saay-saay bee daal, ngeen baal ma ci kàddu, fa laa demoon di ko wax, mu ne waxee ñàkk fayda. Mu ne ko lu ma la wax? Mu ko imam kus naa la ko nettali. Mu ne ko waxal rek. Mu nettali ko mbir ma. Mu ne ko waa demal nee ko yow tamit ci ay condition, su fekkente ne mën na waxtu yu juróom yëpp mu ñëw julli su ko ci biir jàkka ji, tale ko ca fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis ba gee, su boobaa ci boppam nga jàppandal ko sa bopp. Imaam da may sant lool, mu ko demal. Moo tax am cër ci Yàlla, ah, am na de, am cër ci Yàlla am na lool. Imaam ba xam na lu mu ci jublu. Ndaw si dem wax ko waa ji, waa ji jox ko ceeb, diwlin nag dépense lépp, ni ko waa baax na. Mu ne ko waaw, loolu koy garaaw. Fajar jot, waa ji ngir xër ci ndaw si tax mu dagg ay nelaw ñu julli si fajar. Bi mu pare imaam bi xool ko ba gis ko, ah, ca bëccëg ba yoo yor ba ndaw sa ñëw, mun ko ah, julli si naa fajar de benn mu waaw. Tisbaar jot mu ub boutique ba wala am ko mu fa bàyyi ñëw julli si tisbaar. Tàkkusaan noona, timis noona, gee noona. Bi gee jotee nag imaam bi ci boppam nag ndeysaan daal di jël benn aaya alquran ci wax ci tawba, ci wàllu tuub, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu ba mu pare mu def benn bayaan leeralal nit ñi li nekk ci danger ci mooy Yàlla ak yu dema ne ko noonu. Ndeysaan waa ji dem jibbi këram daanu paralysé, fanaan reerut, fanaanee jooy, fanaanee jooy, fanaanee jooy, fanaanee jooy bi biir set. Ndeysaan mu am gàcce lool, rus. Ah, imam bi daal ni ndaw si léegi, ah, dama nga seeti saa waay. Bi mu ñëw ba tub waa ji dafa ubbut bi ko dellul, dellul gannaaw, sori ma. Mun ko ah, yow la nga doon wax kay, comme sa mission accomplie kay, man dama indi sama mu ko yow xanaa lool su ma la ko waxoon sax nga bañ koo bañ, nga war koo bañ. Dellul, man li ma yëg bii ci sama xol bi, wallahi tey laa gën a bañ mooy Yàlla. Loolu nag Sëñ Ablaye li ciy jàng mooy ni dafa am ñoo xamante ni borom cër lañu, kuy topp seen ginnaaw du julli respecté war bu yàggee rek ci baldam tabarakallahu sirr ba mooy rogalaat ba ci yow. Moo tax ñuy bëgg julli mbooloo, bëgg mbooloo ak ñaan bu leen jëlal ñaan rek, jëlal ñaan nga ñaan. Waa imam ba cëram ci Yàlla ak xam ne mën naa defar ku topp ci ginnaawam moo tax mu nangul ko loolu, waaye foofu loolu jaar pour mu ko defar. Kon cër am na solo lool. Ah, cër am na solo lool. Moo tax ñuy tànn imam ci ragal Yàlla ga, ci jub ga ak ca maandu ga, ndax loola ci boppam sirr ba dafay rogalaat ci nga xam ñu ay maamoom. Ah, tabaarakallaahu, yal na Yàlla dégg ak topp, Yàlla defal ñu ak tuub, Yàlla defal ñu ak tuub gu ñu nangu. Waaye loolu mooy tekki ni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Yàlla dina julli gu wax dafa sax dàppet ci ginnaaw nit ku baax, bu yàggee lépp lu bon wala lu xaraam day dox si diggante ak loolu. Yàlla na ko Yàlla defal. Ah, ci koñ bañ a gàttal, sàmmante waxtu wi ak tabaarakallaahu, li ñu mayoon ci jotaay bi mel na ne xaw na jege. Kon ñëwandi foofu rek, ñaan Yàlla, Yàlla ma ñu ak tuub bu ñu nangu, tawbatan nasuuhan koo xamante ne day dox si diggante lépp loo dafa xaraam ak lu ñaaw. Kon Yàlla may dégg ak topp, di jéggalu kàddu yi, lu ci dëgg rek maa ngi koy jéggalu, ñaan Yàlla defal ñu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها، وإنا لن ندخلها حتى